Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi fii toog ci ëttëb soxna su baax si te dafa tabaarakallaahu ngir jëmmi bisub ku baax kii ñuy waajal, muy kenn ci njabootu Sëriñ Tuubaa di soxna Momy Mbàkke moom Seexul Xadim Xaadimu Rasuul. Waaye nag soxna Momy, wax ci moom mbaa wane ci moom jafewut, ndax kan Sëriñ Tuubaa rek ngay daal di wax mu doy sëkk, ndax Sëriñ Tuubaa mooy joxoñ bi nga xamante ni lu ci agsi rek amatul luñ cay dolli. Waaye kii nu toog ci wetam muy soxna Momy moomam di léppam, ñu war ko laaj ci soxna su tedd soosu nga ni moom lañ ko tuddee, moo ko yar, ci ko tuddee di càmmeñam, muy sëñ Abbas Bousso, bokk ak soxna Momy lépp. Waaye sëñ Abbas mooy kan ci Seexal Xadim ak kan mooy ci ëttub sëñ Bousso bi? Ndax sëñ Abbas ci boppam, sëñ Seexuna Bousso mooy waajuram. Sëñ Seexuna moomu mooy taawub sëñ Bousso bi. Sëñ Seexuna ñu ngi ko tuddee Seexu Omar Futiyu, waaye muy taawub sëñ Bousso bi nag, moom la sëñ Tuubaa wax ne ko: yow sa liggéey ak man sa ndigal mooy nekkal ma fa sunu waajur wa sëñ Bousso bi. Sëñ Bousso bi nag mooy kan? Mooy càmmeñul nag soxna Maam Jaara mi nga xamante ni moo nu defal teraanga yu rëy yi nga xamante ni diine lislaam la siggal, jot askan wi, teg leen ci yoon wi nga xamante ni mooy yoonu ngërëm, muy muridullah. Seexal Xadim, soxna Jaara Bousso mooy waajuram, bokk ak sëñ Bousso bi wenn waajur, Maama Bousso di seen waajur. Kon mu mel ni askan woowu sant Bousso, buñ leen di topp, Maama Bousso da nga koy leen di topp ba agsi ci Seydina Seex Abdul Xaadir Jeylaani, waaye da nga koy toppit ba ci Seydina Asan ak Useyni, sëti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nga leen topp ba Seydina Fatima ak Seydina Alin karamallahu ci jàmbaar jam. Mu mel ni kon ay sarif lañu yoo xamante ni mu mel ni li nga xamante ni moom la sëñ Tuubaa bay di mu jàddit toolub lislaam boobu mu bayaat, toolub maamam la yor goppam ba te réeru ko, mag ña yoralan ko ba mu agsi ci moom nag, muy borom xàndoor bu mag bi nga xamante ni waaram git ni bépp waaru jàmbaar. Kon soxna si nga xam ne moom la ñuy bëgg a jox, soxna Momy, soxna Momy neex naa présenté lool, ndax lan ni mu bokkee ak soxna sii nga xam ne ci lay bëgg a waxtaane, wax naa leen ko ci njëlbéen gi, wax leen itam kan mooy waajuram moom. Waaye nag soxna Momy, yaay soxna Jaxate mi nga xam ne mooy waajuram, sëñ Amsatu Jaxate, jàmbaar ji nga xam ne nii kera bi yoonu murit tax sosoo ci la gane àdduna, waajuram tudde ko turu tedd woowu. Mel ni bunt la boo xamante ni ci yoonu murit moom itam, ni ñuy wax Cheikh Ibrahima Fall Babal Murit diina, noonu la ñuy waxee sëñ Amsatu buntu yoon wi la, ndax bisub bi Sëriñ Tuubaa joxe ndigalul woote tarbiyatul himma ni ci jàngaleek wane araf yematu ci, day eggale góor yàlla ci yàlla. Kere la waajuru soxna maam soxna Jaxate woowu di sëñ Amsatu gane àdduna. Ku ne xam ko ci kër Sëriñ Tuubaa ak ni mu ci taxawoon ak li mu ci doon. Bokk lépp nag ak waajuru sunu jàmbaar yu mag yi nga xamante ni ñoo fi nekk tey liggéey liggéey mag, muy Cheikh Abdoul Ahad mi nga xamante ni moom la ñu jub bisam encore, nga xam ni kenn la ci yoonu murit, bayaat tool bi la sëñ Tuubaa bëggan ci yoon lépp mu wane ko ci li nga xamante ni moom la yoonu si lépp mu génne ko ci yoon yi, ba tax tey Sénégal gépp di roy Touba ci kuy woote bis sax da ngay wax lu ñuy bañ fa Touba laay bañ ci sama dëkk ba. Kon mel leen sëñ Abdou Lahad liggéey liggéey boobu, waajuram ak sëñ Amsatu Jaxate ñoo bokk wenn waajur. Mu mel ni kon ki nga xam ne moom la ñuy wax soxna Momy, li ma wax ni wane ko yomb na lool, waaye nag dafa am lool xam ne ni buñ caagee dañ ko war a wax, ndax murit bu mag baa ko yoroon, muy Alaaj Njóga Kebe. Ku ne xam ko ci kër sëñ Basiiru, waaye ku ne xam ko ci kër Cheikh Abdou Lahad, waaye ku ne xam ko ci njabootu borom daaru gi, ndax moom ñoom ñoo bokk meen, te mag ñi dañoo fonk nag bokk, fonk askan lool, bokk ci néegub get sëñ Modou Awa Balla ak Cheikh Awa Balla, kon ñooñu la bokkal. Kon Alaaj Njóga Kebe yoroon ko. Soxna Momy nag fii mu toog nii tey, soxna Momy mu mag miñ ko tuddee, yor ko, yar ko, jébbalan ko góor yàlla googu sëñ Njóga Kebe, Alaaji Njóga Kebe, ku ne xaman ko mu di murit bu mag boo xamante ni ba léegi nii nag dañ koy roy ci muritam te neexut a jot. Kooku nag la ñuy bëgg a jox kàddu. Kon soxna Momy, ñu di la laaj, soxna Momy, sa waajur wa di sa bàjjan, di sa sëriñ ba di sun sëriñ ñun ñëpp, taxawaayam ci lislaam, waaye taxawaayam ci njabootu sëriñ Touba, waaye nag nu mu taxawoon ak i bokkam, ak nu mu daa yare, ak nu mu daa yore, ak lu mu gën a yittewoo ci diine lislaam ak ni mu ko daa doxee, loolu lañ doon laaj te xam.
Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Hasbunallahu wa nihmal wakil, nihmal mawla wa nihmal nasir. Sant yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant way jur yi yàlla jaarale ci suñuy jëmm ba ñëw ci jamono.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, dellu di sant Yàlla bu baax, dellu di sant Yàlla bu baax. Ah, lii nga ma laaj day, xam naa danga ma bett laaj ma ko, wante nag laaj nga koo xam ne du ubbi téere di ca xool. Damay wax rek li ma dund ak moom, ndax nit moom bu la Yàlla dimbalee nga juddu fa nga war a juddoo, màgge fa nga war a màgge, fii nga ma fekk di ma laaj di ëttub Sëñ Amsatu Jaxate sama maam, Yàlla dogal tey mu ne ci samay loxo ma dëkk fi, nga laaj ma ci soxna Moominatu mi nga xam ne mooy sunum Sëriñ Tuubaa. Ah, Yàlla bu yaakaar tas ba ma wax la ci loo xam ne dana mat sëkk njariñ. Soxna Moomi nag, wax nga léegi ne doomu Sëriñ Tuubaa la. Xam nga nit moom booy wax rek ba ne diw doomu Sëriñ Tuubaa la, dañuy foog ne fa la wax mën a yem. Waaye soxna Moomi ci boppam dafa am jikko boppam joo xam ne bu ko Sëñ Tuubaa jurutoon sax, danañ ko sukkal, danañ ko raamal, danañ roy ci moom. Ndax Yàlla miy dogal dafa dogal bi mu ganee àddina ba fii bis bi mu génnee àddina, kenn mënul ne soxna Moominatu la ko waroon ci man defu ko. Lépp lu ko mas a war ci nit def na ko ci càmmiñam yi, lépp ci suñu kanam. Képp ku mu bokkal Sëñ Tuubaa wala mu bokk ak yow Maam Cerno, jëf na ci yow jëf joo xam ne buñ ko doon wax tey fi la ñuy fanaan. Ñun dañ daan toog ca Daaru Muxti, man mii nekkoon na ma ak moom Daaru Muxti. Buñ toogee Daaru Muxti, ku fa feebar dalay dugal ci kanamu otoom, indi la ba Tuubaa faj la. Ba ci koo xam ne dafa xel mee wàññi ko woon, mu ne ca pénc ma ñu di ko wax Galo, mas naa feebar yore ay góom, mu dugal ko ci otoom, indi ko ba Mbàkke te docteur Lamine Fall di ko fa faj. Docteur Lamine Fall ne ko kii danga koy yóbbu fa ñuy fajee boroom xel yu wàññeeku yi. Mu ne ko fajal ma jàngoro ji, soo ma fajalee jàngoro ji xel mi ma door koo yóbbu foofa, waaye mënuma koy romb Daaru Muxti ak nii ko Yàlla melal ci ay jàngoro yi yaram. Xam nga ne foofa la mbaax mën a yem, boole ceeg mën a yar. Soxna Moomi bu lay yar, lim lay jëkk a jàngal mooy ngor, lim lay jëkk a jàngal mooy bul tooñ, lim lay jëkk a jàngal mooy jéggale, lim lay jëkk a jàngal mooy nangoo liggéey. Soxna Moomi nit ku am jom la woon, nit ku takkoonub sëram la di liggéey. Te loolu ci way juróom bu jigéen di soxna Faati Silla ci la ko doonne. Ndax damay dégg ci mag ñi ñuy nettali ne, te man damay wax sama waa kër ne leen su ma leen waxee daanaka Sëñ Tuubaa leen wax, ndax ña Sëñ Tuubaa daan waxal ñoo ma wax. Damay dégg ñu ne Sëriñ Tuubaa ci boppam nee na julli guddi naafila mi ngi ko jàngee ci Maam Jaara Buso. Ma ne ci Maam Astawaalo maamam la ko jàngee, ndax da daan def buy julli mu ne ci ginnaawam di ko julli. Ma ne leen soxna Fat Silla jomam ak nangoo liggéeyam ci soxna Faati Silla la ko jële. Soxna Faati Silla nit ku am jom la woon, nit ku amoonu dogu la, yori toolam di bay, yore njabootam di dimbalee, laxasaayoo mël faam, di def lu baax, di wax lu baax, nekk ci biir Tuubaa gi di lijjanti taalibe yi, seetut kom jur, seetut kom jurut. Ba nga xamee ne ni jóge na fi soxna Moomi nag, loolee daf koo doon ci ndeyam. Loolu nag Sëñ Tuubaa da koo dolli, waane dafa fekk ndeyam mat sëkk la mu doon, mu doon ca doon gu mat sëkk. Ba tax na ñun bu ñu daan yar, daf naan ñu nit de lu nekk mën na la koo ëppale ba mu des ngor. Loo fiy jaay lu mu bari bari, koo xam ne dafa xeebu ci waxi jamono dana la romb ëppale la ko, ba mu des ngor ak jom. Nit da ngay am jom, nit da ngay am ngor, nit da ngay dëggu. Loolu la daan jàngalu njabootam. Te lépp loo wax ci soxna Moominatu, doorus ñu teg ko ci télé, doorus ñu teg ko ci rajo, ndax lépp dëgg lay doon. Li ci nekk lépp sax xel mënu koo wax, xel mënu koo lijjanti, ndax ak mbaaxam ak dëggoom ak mën a yaram sonn ci doomu aadama yi. Soxna Moomi li mu daj ci doomu aadama, keroog bi mu génnee àddina, mboolem ko Sëñ Tuubaa jur sa baay danga ne tey laa ñàkk baay, tey jii lay soog a ñàkk baay. Mooy laxasaayoo mël faam ma rek, fu doomu càmmiñam nekk fekk na la fa, fu taalibeeb Sëñ Tuubaa nekk fekk na la fa.
Fu sa doom nekk fekk na fa sa doom. Loolu xam nga ne ak mbaax ca la mën a yem. Dañ naan Sëriñ Touba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul mooy alquran, te soxna Momy nag mën na maa waat ne mooy Sëriñ Touba. Keroog bi nga xamee ne nii Sëriñ Fàllu génn na àddina, Sëriñ Dan Xariloo ak sëñ Saaliwu ambassadeur, kenn nettaliwu ma ko, maa toog ñu ne soxna Momy day la Sëriñ Touba matoon, ñun fekke wuñ ko, wante lañ di dégg ci moom lépp mi ngi ci soxna Momy. Foofa nag la mbaax mën a yem, ndax nee nañ baax balaa dëggu say mbokk waxal la ko. Kon nag soxna Momy moom ak mbaaxam defe naa ne ni buñ ko doon wax benn par benn fii la ñuy fanaan, ak njàmbaaram buñ ko doon wax fii tey fa la ñuy fanaan. Sancub dëkk nag ci jigéen, gorob dëkk sanc ko, bënn fa forage, di laxasaayu, di dem di ñëw, di lijjanti njaboot gi, di lijjanti taalibe yi, di lijjanti doomi càmmiñ yi, di lijjanti gone yi mu yoroon. Loolu moom ci mbaax moom soxna Momy, wax dëgg Yàlla man sama xol sax dafa fees, ndaxte li ma xam ci soxna Momy damay toog ba ci yàgg ma ne soxna Momy mii lii daal man dama dul xam sax lu mu ci jublu, ndax àtte na sonnam ci doomu aadama guddi ak bëccëg. Sëñ Fallou mii leen fi yebal, sama rakk ji leen fi yebal, daf ne ma man soxna Moomee tax ma gëm sëñ Touba, ndax sëñ Fallou dafa feebar 9 weer mu nekk ko sama kër Dakar, ma entré ko hôpital la daan teg. Docteur yi xëy daal di ne kii daal dootu dund, man def nañ liñ man lépp waane dootu dund. Ñu ñëw wax ko soxna Momy, soxna Momy sër bi muuroo woon dafa wadd, sër bi wadd, mu def nii yére yi aj ko, daal di ñëw ne docteur Pouy, Alaaji Fall moom bu naree gaañu loolu sëñ Touba sax du ko seetaan, bu ko fi dara jotte bul bu ma déggate ngeen ne mënatu la dund. Keroog sama magu papa soxna Awa Bousso mi ngi toog tiim Alaaji Fall, ñu naan day sukkuraat. Samba Janawa daal di ne man de dee gi muy dee naqariwu ma, ne xam naa ne su dee dana gisee ak Seex Ibra Fall maamam, dana gisee ak Seex Amsatu maamam, waaye tubaab yi muy làkka ma naqari, ndax di dee di làkki tubaab, ndax xam nga ñooñu génne woon nañ ca seen yaakaar. Soxna moom mi ne ko soxna Awa bàyyil li ngay wax, kii dara du ko jot, sama bët yii Yàlla dana ko rus, yonent bi dana ko rus, sëñ Tuubaa dana ko rus. Li soxna daj ci àddina doomam ji du demee nii. Da ngay seet googu dogoog Alaaji Fall ban njariñ la ko Alaaji Fall amal. Ba Alaaji Fall ngi nii tey, booba dencagut soxna ba mi ngi nii tey. Moo tax moom bu ngeen ko laajee danaan man sëñ soxna Momy moo tax ma gëm sëñ Touba, ndaxte kii ka ko jur xam naa ne du nit, ndax man du ma yàgg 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 ba ma jariñ ko dara, xëy na bala maa am njariñ sax du ko fekke. Kon nag coono bii mu daj ci man mënumaa xam daal lu ko ko war a jaral. Te nag loolu dama ko nettali mu dal sama rakk rek, waaye ñi mu ko defal kenn xamut nuñ toll. Man mii mas naa ñëw sama kër Dakar fekk sama doom siburu, ma tëral ko nii mu làmb yaram bi muy tàng, keroog mbéj la ma dóor, te kookaa doon sama ñetteelu doom, ne ma tërr mbéj, ne ma bul ma nuyu, xanaa gisoo ni gone gi mel, daal di koy jël dugal ci otoom. Te keroog mi ngi ak yeneen i malade yu mu jëlee Dakar gii di leen yóbbu hôpital, daal di dem yóbbu ko hôpital, ñu bindal koy garab, mu ñëw delloo si xale bi. Xam nga ne loolu moom ak mbaax moom fa la mën a yem, te àpp ko ci doomu càmmiñ, àpp ko ci taalube, àpp ko ci kenn, boole ko nag yaru lislaam ak yaru xam-xam boo xam ne bu masaana toog bëgg laa wax dara loo xam ne dafa bëgg nga jàpp ko, da koy way. Li tax ma ne la soxna Momy Sëriñ Touba, xam nga xel poète ci sa bàyyi nga koy jële. Soxna Momy bu la naree sant dara da koy way, su lay attaayaloo sax dana la wax kuy attaaya ni nga war a mel, way ko. Soo teggee baraade bi ñëw dana daal di muuñ ñaari bëñam yu sell yooyu, daal di ne yow de sa markat warta mel ni yow, ndax sa markat ni yëg ni yëg lay war a mel, daal di koy riim riim ko way ko. Bi nga xamee ne man mii di wax ak yow jóge naa njaareem, damaa ñëw mu daal di ne ma ndax sa maam jàngal na la njàpp? Ma ne ko waa jàngal na ma njàpp. Mu ne ma waxal ni ñuy jàppe, ma wax ko ba njàpp mi egg. Mu ne ma damaa déggul nga ne ndeyjoor nga tàmbalee, danga ne rek raxas samay loxo, raxas sama ndeyjoor, raxas sama càmmooñ, te dégguma nga ne ndeyjoor ngay jëkke. Daal di jël xalimaam duju, daal di bind, séddale ko gone yépp ne leen jàng leen ko. Lam bind ca mbind ma mooy, xam nga wax na ma njàpp ba ma wax ko niñ koy defee, mu tàmbalee ko ne cangaay itam mi ngi ñëw fii, nanga ko jàng bu wér, te saa bu lay war nga dal koy def te bul ko ségal. Raxasu xobbiku njàppum benn benn masaa, sa bopp mooy bàyyi ko ci ndong ma wax la gisal.
Te xobbiku mooy li ko dale ci sab jumbux ba àgg ci say wóom. Lu fay sobe nanga ko raxas lépp, nanga ko setal. Wetuk càmmooñam nga teg yeelam ya ragg ginnaaw, teg biir akub dënn, yow mi réere sangu yëral. Xoola loolu, xoola boobu way. Te man bi ma koy jàngal 12 ans laa am. Booba sangu farata sax xaw ma mooy lan. Sama doom yu jigéen yi, ku ci toll foofu, dama lay woo nga dujum, nga jël big ak feuille, ma di la ko wayal nii, nga di ko bind ci français, taf ko ci sab salle de bain, saa yu ñuy sangu di ko liir. Xoolal boobu coono ak googu doon sëñ Touba ci lépp nag. Soxna Momy moom, kuy waxal rek te Yàlla tax, te Touba gii nag laa ko sañ a waxe, ndax fi la ko doon defee te lépp dëgg la. Ko bëgg Sëriñ Touba te gisoo ko, boo ma see gis soxna Momy, gis nga Sëriñ Touba. Bu fekkee dëgg rek nga bëgg a dégg, soxna Momy mooy Sëriñ Touba. Loolu moom kenn wérantewu ko. Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem te bàyyil fi soxna Barakatu Seex taawam bii nga xam ne doomi Sëriñ Touba moom. Boo toogee sax naan diw mel na ni doomu Sëriñ Touba, xam nga nit ñi moom am na ñoo xam ne amuñu dégg. Waane soxna Barakatu mii day, fa soxna moom it tegoon tànkam de, fa la teg tànkam. Soxna Gàddu du toppante, du fayoonte, seetut yow la ko war ci yow def nga ko, moom li ko war ci yow rek loolu lay def. Man saa yu ma nee cëpp ci sama kër gii, te du man dong la koy defal, añ ba, reer ba, ndékki suba teel ba, mburu suba teel ba, lépp fii la may fekk. Ma ne ko: "Soxna Gàdd, lii nga may indil, man su may ñëw damay indi samay toggkat, indi sama lépp." Mu ne ma: "Li fiy ñëw lépp, soxna Momy sa bàjjana ko fi indi, te am nga ci wàll. Kon nag man soo ko dut lekk ak soo koy lekk yëpp dama la koy indil, te beraluma ko." Su koor gi jotee, boo duggee biir Touba gi, yow Touba nga dëkk, amul kenn ku sëñ Touba jur sa baay wala sa maam toppoon sëñ Touba koo xam ne soxna Gàdd du la yóbbul ndogu. Ñoom ñépp lay yóbbul ndogu, jox nit ñi paas, ñii mu jox leen otoom, ñuy wër di joxe ndogu yi. Te loolu soxna Momy ko daan def. Bi mu ñëwee moom da koo yaatal ba fi mu ci egg nii sax, mën naa ne soxna Momy eggu fa woon, ndax àddina day dox, mbooloo mi day yokku. Kooru daaw damaa toog ci moom, dégg mu yónnee benn sëtu sëñ Touba ndogu. Kooku ñëw ne ko nee nañ dëkkatut foofu, feneen la dëkk. Mu ne ko demal nga wër ko, laajal ña nga fekk ca kër ga, ñu wax la fa mu nekk léegi, nga dem fekk ko fa, jox ko ko. Xam nga loolu moom ci ak mbaax ci la mën a yem ak topp tànki soxna Momy. Su dul woon lu ma dund sax, duma leen ci mën a wax lu day nii. Waane nit moom lu mu dund, te Yàlla rek tax te nga toog ci sa bàmmeel, ndax fii sëñ Amsatu mi fi daan wérd, nga xam ne randam nga ca sama ginnaaw néeg bee la jebbee, sëñ Amsatu nekkatu fi, Alaaji Njuga Kebe mi ma ko liggéeyal nekkatu fi, man mii dama fiy jóg. Kon nag su ma toogee fii di wax loo xam ne dunduma ko, Yàlla dina ma jéppi, yonent bi jéppi ma, waa Tuubaa ñi koy dégg jéppi ma, samay wayjur jéppi ma. Kon nag daal ñun li ñuy ñaan mooy soxna Momy moom, Yàlla nañu ko Yàlla fayal, Yàlla na ko sëñ Tuubaa wayjuram teeru, teg ko ci loxo bi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, te barkeem bépp des ak ñun. Ñun daal soxna Momy moom, wax dëgg Yàlla, mooy sunum Sëriñ Tuubaa. Liñ xam ci moom bari na lool, te nag dara dara du ci loo xam ne lu ñu laajte la, lépp lu ñu dund ak moom la. Te nag ma di ci dolli rek loo xam ne ci sama xel mu gàtt, muy doomu aadama moom, ku la mën a jur ak koo mën a doon, da ngay fexee nekk yow. Nekk yow dafa am solo. Ku la mën a jur rek, fexee la nekk yow, dafa am solo. Ndax ku la mën a jur te ku wéet ak yow wala mu gëstu say mbir, xam nga léeg-léeg nga dégg ñuy teg ci nit lu ñaaw, waane boo ko miinee rek xam ne loola newut ci kooka. Loolu nag dafa am solo. Doomu aadama dangaa war, boo bokkee fenn fi, dangaa war a am jikko joo xam ne ku la miin rek ne: "Ah, man diw mi ma doon dégg, ndeke lii mooy jikkoom." Loolu dama koy yóbbante sama bopp, di ko yóbbante sama mbokk yépp, ñu xam ne ñun képp ku ñuy tudd di tudd sëñ Tuubaa rek ak nuñ la ca tudde, nañ fexe ba ku fa toog ci ñoom dana dem ne: "Ah, kii daal ndekete liñ ne doon na ko ci sëñ Tuubaa dëgg la, ndax nangam ak nangam." Waande yow sëñ Tuubaa di sa deret, wala mu seexaloon sa maam, wala sa maam toppoon ko, nga yor jikko yoo xam ne ku la gunu dana ne: "Ah, man di kii sëñ Tuubaa ak ni mu mel ak ni mu mënee defare, xanaa defarutoon maamam, xanaa du woon deretam, ndax lii mu mel, ku laal ci sëñ Tuubaa wala nga xam ko, waroo nooy mel." Loolu moom dama koy dénk sama bopp, di ko dénk ñépp. Nu fexe ba nun ñii nga xam ne dañ ñuy tudd di tudd sëñ Tuubaa rek ak luñ ca mën a doon rek, nañ fexe ba ku ñu gunu te miin ñu te xam nu tey waxal Yàlla lillaahi wa rasuulihi, danga di kii kat lii ñu naan doon na ko ci sëñ Tuubaa dëgg la, ndax nangam ak nangam.
Loolu moom dafa am solo solo lool, ndax àddina bii du dara, lépp fi lañ koy bàyyi. Ndegam àddina moo saxul astamaali ci àddina. Kon nag gisuma fi lenn lu jar di yore jikko yu sew yoo xam ne ak di tegante ay wax yu ñaaw ci ay der yoo xam ne buñ nee diw tudd sëñ Touba, loolu du suñ pay ak sëñ Touba, loolu du sunu pay ak sëñ Touba. Sëñ Touba liñ ko mën a faye mooy ku nu miin rek bëggunu, ku ñu xam bëggunu. Aliou Fall mii toog, sëñ Seex Fall bàyyi góor a ko jur, Seex Ibrahima maamam. Ku ko miin dana ne ah, kii kay ndeke Seex Ibrahima maamam, yaram bi ak wayafaayam bi yëpp Seex Ibrahima maamam. Loolu mooy ngor, loolu mooy jom.
Ne roy waay nga war a doon taalibeb sëriñ bi, mbokkum sëriñ bi, xaritub sëriñ bi, ku sopp sëriñ bi, ku ne sëriñ bi war naa am jeexital ci yow. Boo ko la gis xam ni sëriñ bi moom lii la am ci yow. Fa tabaarakallaahu, loolu nga wax sànq ni ŋàññante ak waxante lu noonu. Kilifa gu baax dañuy wax dafa ñëw nuyu sëriñ bi, toog ak moom, mu laaj ko fa mu jógee, ni ko ana diw ak diw? Mu ne ko ñu nga fa. Mu ne ko aka ñoo baax, ñu ngi góorgóorlu ci ndigal yàlla yi rek. Mu ne ko yow de wute nga ak ñoom seere. Mu ne ko ah. Mu ne ko li ñuy seere ci yow ak li nga seere bokkut. Sëñ bi ni dumóoyu ko nag, waxatut ak moom ba yàgg mu ni nit wenn kayit bind ci saaxalat ni ibadatu rabbul alamin, teg ca wa tibaahu fi sunnatul xayr alamin, teg ca wa tilawatu fi kitaabu rabbul alamin, teg ca wal ijtihaadu fi masalil alamin, soog nag ne an iltifaati ila mafasil alamin. Ni ko man lii de mooy sama soxla, puus ko kayit wa. Góor ga daal di jooy nag, ni ko Mbàkke balay sa maa ngi jéggaloo te xam ne yow li la tax a jóg rek ci nga nekk, taloo leneen. Itteem yëpp mooy di jàmb yàlla moom nu nga yàlla moom ko soxlaam sépp mooy di ko jaamoo yàlla nag ci sunna si yàlla moom a tëral te du ko wàññi, du ko yokk. Bëgg-bëggam yëpp mooy jàng alxuraan, xam ko, di ci settantal, di ci jëriñu, di ci jëriñam. Waaye li muy góorgóorloo lépp mooy lu dimbale jaami yàlla yi. Moo tax tël te seetlu kenn ci sikkam. Loolu bu sa bali moom nga feddaliwaat waxaat ko. Kon nu ngi daluy sant yàlla rek, da la wax ni média bi nga xam ne moo fi toog tey di la jël nii bëgg seere ci soxna moom it am nañ ko it fa tabaarakallaahu, ndax lii doy na sëkk ci waajtaayu màggal mooy cheikhrafaal.com. Ndax bëgg itam nag dañuy wax ni bu wa jaaykatu urus day jaay jaralul, jaaykatu përëm di jaay di jaral no borom wurus ba daan noppi. Moo tax nag Mbàkke bu sa bali nu jëlaat nag sunu jamono, sunu temps yëpp di ko sacrifier ci toog ci wetu ñi nga xamante ni buñ leen tuddee tudd sëriñ bi mën a joxoñ joxoñ boo xam ne luñ ñu wax dañ koy sukkandikoo ci ka ko wax di doomi sëriñ bi mbaa rakk sëriñ bi mbaa njabootu sëriñ bi. Moo tax ñu taamoo la ci nii fa tabaarakallaa, defal nga ci liñ ci bëggoon lépp ci soxna moom yi. Kon nu ngi ñaan sa jotaay yàlla yàggal ko, dolli la xéwal baax, dolli na ko ci sa taasu ci barke say maam yëpp nag. Yàlla na fi yàlla yàggal ak moo la fa tabaarakallaa. Salaamaaleykum wa rahmatullah. cheikhrafaal.com, ndongal Taïba ak Touba, Alaaji Bala Sam moo ko jël si woon, ànd ak rakkam sëñ Fallou Ndoye.